Ñu jëflante maa moom.
Ne ruq
Su dama ne bu ma jëflante bu gisee mbër boo xamante ni dafa tuuti da koy jox respect. Kii bu ñu jëflante pare ci lay xam man maay kan moom Boy Niang.
Mais ñaa dégg li mu wax, dégg nga li mu wax.
Dama ne
Xam nga bi nga ko woowee ci bëre, bi nga ko woowee ci xeex, daf la ne non, du ma xeex, damay bëre. Moom loolu la la wax. Waaw.
Non, dama ne kii du fu ma ko jàpp day tëdd.
Waaw.
Kon lu may xeex ak moom
Yow foo ko jàpp ci moom day tëdd.
day tëdd, kon du xeex. Foofu laa waxee.
dama ne kii mënul xeex.
Mooy yow, man musuma xeex. Wuy ma, man waa léegi wax
Loolu waxee léegi wax naa
Waaw,
naa ma
ko mbër.
mësul daf ko mënul.
expliqué la. Booy ñaa, man mënumaa xeex. Waa ok, mënumaa xeex, du ma xeex, mais yow maa la mën.
Dama ne dama ne loolu mënoo ko.
Waaw, ban àgg si, ban àgg si.
Eh, xam nga am mënoo ma kay, yow mënoo ma.
Mënumaa xeex. Waaw, mënumaa xeex. Waaw, déglu, mënumaa xeex. Nee nga mënumaa xeex.
Yow mënoo ma. Man maa def ci làmb mënoo ma.
Dama lay duma, dama lay duma daan.
Da nga may duma.
Wallaay incha allah.
Waaw, bëgg naa. Bëgg naa ñëwal ñu xeex, bëgg naa.
Bu loo bëgg rek ñu dem.
Amul benn problème. Bëgg naa incha waaw, mais amul benn non, déggoo li ma la yow doo xeex.
Ok, te benn loxo ma. Man du ma xeex.
Waaw.
Waaw, xëy na da ngaa seetaan samay premier combat.
Non, non.
Waaw, da nga seetaan.
Yow ku xaaj nga yoon ñëw.
Waaw, baax na. Mais nag boo xàccee ma yow.
Ñëwal, mi ngi nii.
Ma la yël ba si kaw.
Ñëwal, mi ngi nii. Eh, xool ma, eh.
Tànk Yàlla tam.
Eh, xool ma, mi ngi nii, ñëwal.
Waaw, ba ma jot ka.
Yow xanaa nga def, ñëwal, mi ngi nii.
Ba ma jot ka. Lii.
Eh, bak sa sàmm, ñëwal, mi ngi nii. Eh, xool ma.
Micro bi yëkkati ko.
Xanaa nga dof yow.
Ah, baax na. Ma ne bu
Wax naa la, c'est le meilleur combat de l'année.
Sama tànk.
àggee di nga barki Yàlla sa tànk bi dama koy jàpp.
Ñëwal, mi ngi nii.
Waaw.
Bak sa sàmm, ñëwal, mi ngi nii.
Waaw, baax na.
Bokk téléspectateur yi, daa am lu feeñ.
Saliou mu ne ci tànk bi nga xam ne góor bësee ngay bañ.
Voilà, daa am lu feeñ.
Waaw, du ma góor. Bu la neexee nga ne du ma góor.
Li feeñ mooy
Bu la neexee nga ne du ma góor, amul problème.
Li feeñ mooy Reug Reug dafay insister que ni Boy Niang amul doole, moo ko man. Reug Reug
Kii bu ñu siflee woon léegi nii léegi nii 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 léegi bu ñu génnoon ci biti léegi ma daan ko 100 kilos.
Waxoo dëgg.
Barki Serigne Saliou Mbacke. Serigne Saliou laa Serigne Saliou laa
Bak sa sàmm, waxoo dëgg. Eh, waxoo
Nañ xaar le 29.
ma daan ko 10 kilos.
dëgg. Eh,
déedéet, yéen kay comme dañ leen a fay le 29 rek.
Le 29 soreetul. Le 29 juin.
Wala ñu dem génn.
ata
Aca bismillah.
Le 29 juin.
Ah déedéet, fii kenn demul ci géej.
Le 29 juin. Non, non, le 29 juin.
Non, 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 fii kenn demul ci géej.
Non, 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 le 29 juin.
ba wax damay taxawal.
Le 29 juin. Le 29 juin soreetul, soreetul.
Maa la man maa la doole.
Boy Niang, le 29 juin soreetul.
Nan dem géej.
Eh, maa la man maa la doole.
Waaw, nan dem géej.
Le 29 juin soreetul.
Maa ngi nii, xool ma. Eh,
Champion.
Micro bi, Boy Niang.
maa ngi nii, xool ma.
Jàpp leen. Sëñ Bamba bis bu demee géej.
Maa ngi nii, xool ma.
Léegi laataa ñuy dem publicité, ma bu ma dóor de, dóoroon nga ma ci biir.
Non, nañ dem géej.
Yee yee yee.
Dëgg. Eh, maa ngi nii. Bële.
Boy Niang.
Eh, maa ngi nii, maa la man maa la doole.
Gars yi toog leen, gars yi toog leen. Waaw, Reug Reug toogal, Reug Reug toogal. Waaw, non pas waaw, toogal. Léegi li ma bëggoon mooy may ma.
Lamine nañ toog, Lamine.
Waaw, nous sommes en direct, dañuy dem publicité, may ma, dañuy dem publicité. Mbokk yi, gis ngeen ni plateau bi tàng na. Laxaat rejoindre naa la, c'est le meilleur combat de l'année, wala boog l'un des meilleurs combats de l'année.
C'est le meilleur mooy làmb ji de.
Bouba Samb, c'est le meilleur combat de l'année. Reug Reug ñeme na ki nga xamante ne nii moom mooy Boy Niang, Boy Niang ñeme na ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug.
Maa ko wax.
On s'attendait à ça, mais ce sont des professionnels et des professionnels aguerris. Te lépp loo xam ni wax nañu ko ci wax dong lay yem. Suñu ay nattangoo ñi ngi fi, muy Lamine bu Lutte TV ak nga xamante ni moom mooy Mour Anta sans frontière bu Gaston Production. Waaye laataa loolu lépp nag, dañuy ñaan ñi toog ci kër yi di seetaan, xoolal ñu dal rek te xam ne ay professionnels lañ ko séqal. Ñuy ñaan tam état bi ñu jàppale waa 1451, muy njaboot gi nga xamante ni mooy njabootu lépp.